Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ku nekk si tur ak sant, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu doomu dëkk bi, di nuyu yéen ñi fi daje ñëpp, monde de presse bi yëpp, di nuyu aussi ku déplacé wu ñoo taxaw fii, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal waa.
Mais Papa, lan ngay wàcc yow sa diggante ak Siteu? Fekk na la fi yaa ngi entraînement yu métti métti. Tey lan ngay yóbbante Siteu ak looy wax Siteu ak ban préparation nga préparé pour le premier, incha Allah?
Waaw, de alhamdulilah rek, ndax mbër mu nekk bon compétir ngay ñaan, doo nekk ci contrat depuis presque 2 ans. Bon, ku nekk xam na lu fi xew, ku ne xam na lu ci xew. Boobu la ñu ngi jaajëfal di góorgóorlu. Ñun nag chaque lundi comme d'habitude nii la dañuy physique comme d'habitude. Li nga fi gis tey, chaque lundi noonu la. Ñun ñu ngi suñu programme di liggéey, di préparer suñu combat.
Gis nañu keroog nga def signature ak ki xamante ne mooy Siteu, nga wàcc si Yàlla di koy def. Papa, fan nga ko teg?
Waaw, loolu après bëri na polémique quoi, ndax ñu bëri woon ma di ma ci wax quoi. Mais ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla, yaakaaruñu aussi ku dul Yàlla. Bu ñu mayee, Yàlla lañu gëm. Suñu Yàlla xañee aussi te keroog lañ ko gën a wóolu, keroog lañ ko gën a gëm. Li ñuy wax nag, waxuñu ko woon ngir dunoo wóolu nangam wala nangam, lépp dañ ko teg rek ci Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom day fay coono, fayu leneen lu dul coono. Ku liggéey mu fay, te yaakaar liggéey na yaakaar yoo xamante ni buur bi Yàlla dañuy defal sutura. Waaw, di rek am na boo xam ne nit ñi nag ni ko gisee bokkul. Maa ngi jégalu képp koo xam ne bokkuñu gis-gis ma yow ci loolu, maa ngi jégalu ñëpp di xam ne rek bon ay jullit lañu, amuñu ku dul Yàlla buur bi, xam nga moom lañ wóolu, moom lañ yaakaar, moom si moom lañ tënku. Loolu rek moo tax ma wàqeelu si moom te am yaakaar rek daf may defal sutura. Waaw.
Waaw Papa, mbër muy mbër moo xamante ni bi ngay daje ak moom, bi ngay dem na ba fekk la ci kaw, bi ngay bëri ak Tonnerre le 7 novembre 2010. Keroog moo la bëreel combat préliminaire digganteem ak Sos 3. Mu dem ba fekk la ci kaw bay bëri ak yow. Kooku booy bëri ak moom tey, nan nga ko war a mën a waajee carrément ak ndaw bi mu ne moom la doon ak importance bi mu jox boppam?
Waaw, ñu ñëpp ay ndaw lañu. Te it sport amul tricher, amul dareen. Siteu dafa prouvé ba egg fu mu war a egg, war a bëre ñu muy bëreel.
Yëkkati micro.
Siteu dafa prouvé ba war a bëre ñu muy bëreel. Fu mu egg si nii dafa liggéey moo ko fi indi. Amul leneen lu fi indi. Bu ma bëree troisième combat, mu bëree ma quatrième combat, loolu amul sens. Li am sens mooy mi ngi def résultat. Am na ñoo xamante ni dugaloon ak Siteu lamb, génn nañu. Am ñoo xamante ni fi leen ko fekk te ñu ngi si kaw. Loolu amul sens. Li am sens mooy tey jii Siteu liggéey na, liggéey naa, ñu liggéey ba tey bokk suñu ay combat, bokk ci combat yoo xamante ni ay combat yu mag lay nekk. Waaw, loolu sant Yàlla la quoi.
Waaw, ñu gis la nga ne ko gën naa la ñeme. Mu mel ni bi ñu ko njëkkee jàpp da nga ko ñemewul woon wala da nga gis ci moom dara, parce que dafa ne dafa fecc rek daw room la, nga ne ko li ma gis ci yow gën naa laa ñeme, maanaam amatuma leen lu muy xalaat ci yow quoi. Ñu gis la nga wax la nga wax, loolu fan nga ko teg?
Non, gën a ñeme du ragal adversaire wala dara. Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ni ñun suñu xel day am xel ñaar ci yow. Képp ku ñu làmb booleel, bu ñu duggee ci géew ñu def fulla ak fayda ci moom. Mais bon, li wax rek li ñu gis ci moom lañ gis rek ñu wax ko, après fini. Te am na temps, amoon na un mois pour mën a préparer, amul leneen, amul leneen. Waaw.
Da nga gis ne li war a nekk ci moom carrément nekku ci.
Ah, mi ngi liggéey, ah, mi ngi ay coach, mi ngi liggéey. Ah, loolu daal laa ci mën a wax, mi ngi ay coach, mi ngi liggéey. Waaw.
Waaw, ku ci am laaj keneen yaat ma.
Papa, lan ngay wax say supporters yi xamante ni lay xaar boobu léegi?
Yëkkatil micro yi.
Waaw, ñu ngi jaajëfal sama supporters yëpp, di dalal seen xel bu baax a baax, di leen xamal ni tey la gën a baax, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Di wax rek ñi ngi sàkk si ñoom ñëpp ñaan ak teewlu aussi tamit. Bëgg nañ tamit jour ba fu waaye nekk di bëgg Papa Sow rek nga bàyyi si te yëpp, boo añee pare rek nga ñëw solo ba set, ñëw toog arène nationale supporter ma, incha Allah.
Waaw, léegi man li ma. Sa état physique tey, war nga defaat beneen sortie, ah, normalement jàkkaarloo ak presse bi wala open presse yi, jàpp ngeen bés?
Ah bon, loolu xamaguñ ci dara, ah, xamaguñ ci dara. Affaire yi nag xat na, xamaguñ ci dara. Tabaski baa ngi ñëw, tabaski passé, bon, une semaine nga am, mooy affaire yi xat na lool quoi. Mais bon, xamaguñ ci dara quoi. Ñun daal ñu ngi nii dañuy entraîné, ñu ngi si contrat, bon, ñu ngi doxal daal.
War a bëree gestu gis champion bu mel ni Modou Lo muy ànd ak yow ci li ngay def tey, ñoom Franc, xale yooyu, est-ce que dafay beneen poids de confiance boo xam di nga koy yóbbaale ci bés bi wala pression la?
Non, pression amu ci. Ñun bu ñu entraîné wul sax ñooy toog, ñooy nekk. Yàlla moo ñu boole ñuy ànd, ñu ànd ànd bu rafet, ànd nawle aussi, ànd cër, ànd jullit ak moromam. Wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk la nga yéen si morom rek, boo ëbboon xol ba fekk nga lu ëpp ba, wallaay azim. Di ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, ak képp koo xam ne mbër nga dëkk parcelle fii, Yàlla defal la sutura. Ku fi nekk ak ku fi nekkul yëpp. Waaw.
Sa première sortie ci Jàmbaar Wrestling Academy, loolu naka la def ci yow, Papa?
Waaw, alhamdulilah, bis mi bëkki démb génn na ak ndam. Ñaan Yàlla bis mi yokk wa wàllu ñu ñëpp, incha Allahu rabbi, loolu la ñu ñaan Yàlla, waaw.
Waaw, ñu seetlu benn affaire boo xamante ne xëy na analyse bu amateur yi def la. Tey bu ñu seetloo adversaire yi nga xamante ne yaa ngi leen di jël, ñu sutloo tuuti ci taille, benn test tey nga ci réussir muy sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Baye Mandione. Bu ñu xoolee sa diggante ak Ama Baldé ak Lac de Guiers, yëpp da nga ci échoué à cause de taille bi nga xamante ne moo tax seen diggante. Ndax liggéey nga bu baax li nga xamante ni tey mooy taille boobu doon la gàllankoor say adversaire ak Siteu, ñu xoolaat ni moo la sut ci rallonge, sut la ci côté yëpp, ndax côté boobu tamit Papa pare na ci?
Waaw, Yàlla def na man peut ndaama laa, man moom presque mën naa ne waaw, man ndaama laa, maa gën a gàtt ci mbër yi. Wax dëgg Yàlla, musuma bëri koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut. Xëy na nag yëpp ci préparation la. Xëy na ne sama combat ak Ama Baldé wala Lac de Guiers 2, entraîné naa entraînement boo xamante ni boo simee ko nit ñi dina ne gongo, te au contraire li nga war a am amoo ko. Waaye tey jii man je me sens bien, amul lu may leem laam laamee wala dara, je me sens bien.
Ñu bëri jàppoon ni taay bee tax nga daan juum.
Alhamdulilah. Non, du taay, du taay, du taay. Sama combat Ama Baldé, surpoids daan na ma. Sama combat ak Lac de Guiers de surpoids ak confiance boobu daan na ma, mais du ay problème mu taay. Surpoids la bële confiance ak surpoids aussi. Waaw.
Tarkindaa yi, ku ne xam ne seen digganteeg Modou Lo, barki dem def nañu benn sortie ne li Modou Lo lebal Siteu, li Siteu lebal Modou Lo, Modou Lo fay ko ko. Ndax tey Modou Lo, ku ne xam ne ni moo nekk sa ginnaaw, sës ci yow rek, te ku ne xam ne ni Siteu fu mu taxaw danaan Modou Lo suma xarit la, moom laa bëgg, nangam ak nangam.
Waaw, ñoom mbokk sax dafa dox seen diggante. Mbokk dafa dox diggante. Moo tax affaire Modou dañ ko génne ci combat bi. Su ma doon bëreeg Siteu du tee ñooy nekk. Bu leneen amoon tamit, Modou bu doon bëreeg suma beneen mbokk mit du tee maag moom mu ñooy nekk. Lu ay du ay mbokk, ay xarit. Ñu dañoo Yàlla moo ñu boole ñuy ànd. Xam loo xamante ni non, non, Modou am na ñàkkeewul noonu personnalité.
Jafe ci Modou Lo comme tamit fi mu taxawee ci diggante bi.
Modou am na yoo xamante nii nitam la, am na du ci dugg du ci wax, comprendre nga? Mais day ñëw di entraîner comme d'habitude. Ça fait des années ñooy entraîner. Tey jii sax bu génnoon ñëw entraîner ci groupe bi sax, man maa koy dem jël ne ko yow foo ne. Comme boobaa day mel ne man lay daw wala dara. Modou mi ngi si li mu war a ne. Modou duggul ci géew bi, Papa Sow ak Siteu ñooy bëre.
Da nga jàpp day wut wàllu Siteu.
Kokal la. Ah non, loolu yaa ko wax nag. En tout cas daal maag Siteu daal ñu dugg ci géew bi incha Allah le premier, waaw.
Mais dana saf sap de.
Ah loolu yow it tamaate loqote loqotee koy jeexal.
Le piment.
Waaw.
Waaw, mais man dafa am lu may laaj, benn question bu ndaw.
Waaw.
Muy sa diggante ak Siteu. Mais mbaa xam nga ni am na lu lay xaar ci wàllu point mort nga taxaw.
Waaw, lu rëy. Waaw.
Sa diggante ak Siteu. De un, yow yaa war a nekk professionnel u Siteu. Di magam. Am foo toll ci làmb. Yàlla dogal tey nga am Siteu. Est-ce que yaa ngi éviter sa diggante ak Siteu tey mar di taali bu safaan amoon?
Waaw, loolu ñaan ñu ko Yàlla. Fi ñu jëm daal Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura, defal ñu ci ndam. Bon, lamb nag sport moo toll si lu mel noonu. Tey Messi dem na ba yaakaar ñàkk espoir. Yàlla defal ko sutura, defal ko ndam lu rëy ba ci dem.
Dëgg la.
Mais pourquoi pas Papa Sow?
Ndeysaan.
Bi ma siyaaree match man laa gis sama bopp, dama ne li Messi am nii pourquoi pas falaa nat sama bopp quoi, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, dama xam ne moom dara daal dara yéexul daal. Waaw, di loolu yàgg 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 dama yàpp ni le premier Yàlla dina ma may ndam quoi, incha allahu rabbi. Waaw, man loolu laa gëm quoi.
Bokk ngeen ñaari adversaire yéen ñaar. Kenn ki da nga koo daan, moom mu ñëw daan ko, muy digganteem ak sa diggante ak Sos.
Waaw.
Da nga daan Sos deux fois, moom mu ñëw kawoote Sos. Nga daje ak Boy Sey, daan Boy Sey, moom mu daje ak ki nga xamante ne mooy Boy Sey, Boy Sey daan ko.
Waaw.
Loolu ban jàngat nga ñu ci mën a defal, Papa?
Ah, amul jàngat, làmb la rek, bëre la rek, bëre la rek, amul jàngat, amul jàngat. Noo bokk ñëpp ay adversaire di bëre, ñi dañuy daan ñii, ñee daan ñële, amul benn problème. Man xooluma ci loolu. Damay xool mooy man su ma yeewoo, su may nelaw lépp, maa ngi xool adversaire bi ma jëm le premier, ci laa nekk, ci laay focus quoi.
Mais depuis 2013 Papa amul victoire.
Waaw, 2013 ak léegi ñaari Waaw, 2013 ak léegi nag yàgg na, mais deux combats kese laa ci bëre.
Nga war a def sa première sortie.
Deux combats kese laa ci bëre, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Acca bismillah.
Benn question la am,
Papa, lu ñuy xaar ci yow ci combat bi, ndax gis nañ day combat bi, gis nañ ni
Micro yi dafa diis nag, mu gaaw rek.
Ah, dafa diis de.
combat bi am na fu mu la toll, ndax yaa ngi liggéey macha allah. Lu ñuy xaar ci le premier ci Papa Sow, ndax la ngay daje koo xam ne ndaw la te nee nga nee na li nga am lépp moo la ko ëppalee.
Waaw, dama yaakaar rek.
Micro yi.
Ku nekk da ngay yaakaar, xam nga ndaw moom bu entraîné moom ba yóbbu xam day yaakaar ne moo mën ñëpp, moo mën lépp, moo xam lépp. Man nag maa ngi si sama ay encadrement, ñu may teg ci yoon. Lu ma xalaat, lu ma xelal jour boobu, loolu laay def incha allahu rabbi.
La nga waxoon ba tey yaa ngi ci, yaa ko mën, yaa ko dàq bëre te yaa koy daan.
Non, waxuma loolu de. Moom moo ne maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Yéen nga ne ko dama lay daan.
Incha allahu rabbi.
Ba tey yaa ngi ci question boobu ba tey.
Incha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla incha allah, loolu laa gëm, loolu laay doxee.
Ci loo ko teg?
Ah, ci subhanallah rek, si Yàlla rek laa ko teg, teg ma ko fenn.
Jaayef, yow Papa, maa lay siyaare bu baax.
Delloo ziar.
Dañu gis ne sa combat yëpp da ngay pare en 100 %, mais dernier réglage yi 5 minutes yeeg 2 minutes si ngay perdre sa combat. Dañu seetlu bu mel ne sa combat Lac de Guiers, boo jëli wutoon Lac de Guiers combat bi day nii. Est ce que làmb loolu la? Parce que ñii da nga leen di jëli daan leen, ñi nga xaar leen daan leen, ñi nga dajeeg ñoom.
Est-ce que yaa ngi veillé si combat bi sa diggante ak Siteu?
Waaw, loolu laa doon wax léegi. Xam nga entraînement moom da nga naan pare naa mentalement, je suis prêt. Da ngay dégg gars yi wax mooy entraîné nga ba pare, mais moral moo ëpp lépp. Te tey jii Yàlla boole na ma ak ñoo xamante ni moralement je suis bien. Waaw, je suis bien moralement. Combat bi dina ute si ak combat yi fi doon jaar, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla. Waaw.
Dañu gis nañ ñi sanc écurie ñëpp tamit, ñu ci mel ne ay ñoom DJ wala ñi nekkoon ci yenn écurie ba pare wuy ji ci yeneen, dañu am victoire. Est-ce que Papa Sow vee na ci loolu tamit, ndax pare na ci loolu?
Ah, alhamdulilah, Yàlla demee noonu rek, Yàlla ñu Yàlla ubbeeg ndam ak ndam lu rëy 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 rëy, incha Allahu rabbi, loolu la ñu ñaan Yàlla.
Papa, combat bi fi muy daw seen affiche.
Ah.
Seen affiche.com.
Seen affiche.com.
Waaw, système pay-per-view foofu la war a daw.
Ok, pay-per-view lay daw seen affiche.com ah. Waaw, kon bu ko ñëpp gaaw jënd seen affiche.com, pay-per-view lay am dem ah. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp.
Dernier mot. Dernier mot.
Waaw, dernier mot rek, di profité di woo képp koo xamante ne yaa ngi jàppale Papa Sow, commencé ko tey suñu président écurie muy Père Ba, di ko di woo tamit képp koo xam ne autorité nga nekk Parcelle, muy Moussa Sy le maire, muy sunu son excellence honorable Amadou Ba, ñoom Moustapha Kane Guèye l'original, ah, grand Badou Diouf, Mbathio, ah, Go Faye, ah, ku lim daal di nga juum. Képp koo xamante ni daal yow yaa ngi ci affaire rek, ñu ngi lay woo. Di woo tamit président ASC yëpp, zone 8B, zone 8C, mooy grand. Maa ngi woo ñëpp président ASC yi, di woo ñaari président zone yëpp, di leen wax ni daal ñun ñu ngi seen ginnaaw, di woo jeune Parcelles Assainies yëpp, di leen jaajëfal.
Promoteur bi loo koy wax ak supporter, say supporter, moo xam supporteru Siteu la, nga lancé ci benn message, parce que temps yi am na lu ñu gis te itam liy raam ci ñaag bi la jëm, bu fekkee mën nga cee wax.
Waaw, ku ne xam ne làmb demoon na ba sooxee, ku ne xam ne làmb demoon na ba sooxee, te ñun ñëpp amuñ lu dul làmb, amuñ lu dul làmb. Na gars yi ñëw rek gën a civilisé, am yar ak teggin. Ku ñëw làmb solo lu cher, boo solo da nga bañ sopp la taxal. Na gars yi civilisé rek ñëw, gars yi seen làmb, jàppale seen ay mbër, looloo am solo quoi, leneen amul solo. Waaw.
Waaw papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal suma waa écurie yëpp ah, jaajëfal presse bi, jaajëfal suma waa écurie yëpp ah, bàyyiwuñ kenn, ku lim di nga juum. Ñu ngi big up ñëpp, di waxal Yàlla, Yàlla defal ñëpp jàmm. Jaajëf.
Merci.
Mbër gàlle